Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man nag sama tur Fallou la, Fallou Touré. Man maa yor wàllam lu ñu wooyee hygiène, sécurité et environnement fii ci entreprise Colas fii au niveau de Diourbel. Chantier bi nekk voirie Diourbel. Soo ko déggee rek da ngay xam ne que lu ñuy voirie yëpp dañuy defar, te suñu waxee voirie rek dañuy wax ay plusieurs axes, et que parfois dañuy seetlu maanaam ñu bëri day ñëw ci yenn gox di ci liggéey, muy am benn genre perturbation buy am. Donc ce qui veut dire, quand je parle de perturbation, maanaam ni ñu doon liggéey, maanaam ñi fi nekkoon ci dëkk bi, seen wàllam jëfin day changer, parce que am na ñoo xam ne yoon bi ñu waroon jaar donc dañ koy tëj. Am na ñoo xam ne tamit habitude bu ñu amoon day changer. Donc loolu day xaw a metti soo ñëwee bëgg naa man bu ko forcer waa dëkk bi. Loolu rek moo tax ñun ñuy ñaan rek di lancer benn message boo xam ne mooy nekk waa dëkk bi ñu xam ne li ñuy defar pour ñoom la. Ñun suñu fi paree, amul kenn ku fi dëkk, dañuy dem delluwaat ci yeneen chantier. Donc dañ leen di ñaan rek fu ñuy liggéeyee, à chaque fois suñ ko rombee gis ñu baliser. Et su may wax baliser mooy li ñu woowee les ça s'appelle les EPC, équipement de protection collective. Mooy li ngeen gis ni def fii, mooy cône yële ak rubalise yi ñu fi def. Parfois nga gis ay GBA ñu teg ko wala ñu teg ay barrières. Loolu soo gisee ñu koy def rek, c'est pour que tey personnel bi nekk ci biir di liggéey, ñu mën leen a protéger ak li nga xam ne mooy riverains yi, ñu mën leen protéger ak engins yi dugg wala ak lu mel ni ay oto yi yu dugg. Moo dañ leen di ñaan rek waa dëkk bi, seen xale yi ñu waxtaan ak ñoom, téye leen, parce que parfois suñuy liggéey dañuy gis xale yi ñëw taxaw di seetaan. Parfois da ngay gis ñu baliser, xale yi ñëw dindi ko, dagg ko, ñëw taxaw di seetaan. Te loolu aussi day xaw a métti si ñun, parce que ñaanu ko Yàlla, dañoo bëgg ñu fi ñëw commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu xoolee ba da ngeen gis fi ay engins yu fi nekk, du engins yu ndaw, maanaam lu mel ne niveleuse, li ñu woowee gradeur, am na mu ngi tudd ay chargeur ak i compacteur. Donc su xoolee ñun dañ fay nekk bàyyi fi kenn benn manœuvre boo xam ne moom moo koy surveiller, maanaam suy arrière am na ay bip recul. Ñun suñu engins yëpp dañuy def ay inspection, dañu leen di xool de telle sorte que du am benn insécurité au niveau du chantier. Donc ñi nga xam ne mooy xale yi, dañ leen di ñaan rek ngeen dimbali ñu si, ngeen waxtaan ak ñoom pour que ñoom ñu gën a xam ne que lii nii dafa bëri risque yu ci nekk, parce que lu ñuy wax rek, risque zéro amul ci chantier. Donc moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ils ne sont pas conscients exactement des risques qui sont liés au chantier. Dañ leen di ñaan rek ngeen gën a waxtaan ak ñoom, yéen surtout yéen ñi xam ne yéen a nekk presse bi, ngeen lancer message boobu noonu par le biais du maire bi nga xam ne tey ba ñu ñëwee daf ñoo faciliter lu bëri. Te lu mel ni wàllam déchet yi, tey ba ñu ñëwee waxtaan ak moom ci loolu noonu, daf ñoo jox benn genre espace boo xam ne suñu bëggee évacuer suñu déchets yi, fa lañ koy yóbbu. Aussi ba ñu ñëwee par rapport yu bëri bëri bëri, dañu ko faciliter. Donc ñun dañ leen di ñaan rek ànd bu rafet boobu noonu ñu commencé, ngeen dimbali si ñu jeexal ko ci jàmm. Aussi lu mel ni axe Mbudaay bële, su ngeen xoolee encore si dafa bëri, maanaam amende si soo jëlee benn linéaire bu 600 mètres, day bëri ay sorties ki entrée. Lu ñu def mooy dañoo jël baliser ko ak i cône ak i rubalise ak i GBA, ñu teg mise en place attention travaux ak limitation vitesse pour ku ñëw tey rek xam ne fii chantier fi nekk. Mais malheureusement suñu wàccee ba dem, suñu ñibbisee le lendemain, dañuy gis gars yi dindi GBA yi, après jaar ci kaw plateforme yi. Te loolu aussi beneen coût la indiwaat aussi, day mën a contaminer site bi ñu nekk di liggéey, plateforme bi. Moo dañ leen di ñaan rek di leen ko ngeen xam ne ñun suñu ay Sénégalais ñoo fi nekk, seen i mbokku ay en quelque sorte mun naa nañu mbokku Sénégalais ñoo di liggéey projet bi. Te su baaxee, Sénégalais yi la ñuy wax en quelque sorte, su bonee tamit ñoom la ñuy wax. Donc lu mu gën a def ba gën a baax rek, ñoom ñoo ci mën a dimbale, surtout borom Jakarta yi. Maanaam borom Jakarta laay ëpp laay gën a waxal, parce que ñoom allure bi ñuy daw parfois day bëri. Tey suñu ñëwee ba commencé par exemple def suñu enrobé wala ñu teg ECF yi, automatiquement am na ñu ñëw di si jaar rek, mën na ñëw di glissé wu, te lu nu mën na cee xew. Donc ñoom ñoo ñu mën a gën a dimbale. Teg nañ fi ay ñu woowee les hommes de trafic, ñoo xam ne ñoom ñooy xool sécurité bi. Suñu ñëwee gis ñu barré, suñ ko ñaanee nag dañoo bëgg a jàll, ñoom dinañ ko organiser ba nga xam ne du am benn jafe-jafe. Suñu xoolee fii nii ci pharmacie bi, am na ay patients yu jóg ci hôpital bi, mais balisé nañ, mais n'empêche ñu ngi ñëw di continuer, parce que am na benn gestion sécuritaire boo xam ne moom la ñu mettre en avant. Donc rek loolu la amoon benn message bi mooy jàll, ñu la di leen ñaan rek ngeen gën ñu cee dimbale ba nga xam ne dañuy liggéey fii nii am zéro accident, parce que suñu entreprise ci loolu lay doxee et que ñun normes yi tamit respecté nañ ko. Donc yéen xale yi la ngeen dimbale, ngeen dimbal ñu si rek, ak aussi riverains yi ak lépp loo xam ne rek dina tax liggéey bi jaar ci yoon, ngeen dimbale ñu si.
Man a Ajaratu Mbeen Fall, Malick Fall, ñun dañ koo yàgg bëgg, maak sama sëriñ ak ku mu jaboote. Malick Fall rek ngay noyyee, ndax Malick yàqul Njaareem, Malick, ba ma ko xamee ba tey, ci lu baax rek laa ko xam. Bëgg Njaareem gii mu dëkk nag, lu baax lu ne Malick Fall di ko def ci Njaareem. Moom ba mu doonagul maire sax lay def lu baax, aste bi mu toogee doon meerub Njaareem, defu fi lu bon, waxu fi lu bon, te tànqam luwul kenn nag. Ku am naqar, Malick Fall nga fa. Ku am bànneex, Malick Fall nga fa, te poosam du ko fekke. Kon man lu baax rek laa xam ci Malick Fall. Gis ngeen tali bii mu def, bii mu def ci Njaareem nag, koñ bu ne tali na ko, koñ bu ne Malick Fall defar na ko. Malick Coumba Kairé Fall, yow lu baax rek nga xam, ndax lu baaxee sa jikko. Tali yaa ngi li neen tubaar fakkal, yal na ko Yàlla yeggale ci jàmm.
Ñu ngi fii nag tey si quartier bi nga xamante ni mooy Thierno Kandji, précisément Grand Diourbel. Waaw, di gis liggéey yi nga xamante ni dem travaux yi nga xamante ni démarré nañ ko fi, presque plus de 3 semaines a ngi nii démarré nañ ko si tali yi ñu doon wax yi nga xamante ni mooy 28 kilomètres yi nga xamante ni dañ ko diggoon waa Diourbel. Bon, fii si Grand Diourbel moom démarré nañ ko, yi nga xamante ni nee waa entreprise Cola ñoo koy def. Vraiment ñu ngi rafetlu instant bi nag kii bi, di rafetlu li nga xamante ni mooy initiative yi nga xamante ni jëloon nañ ko di ko fi def nag. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi si kontaan trop, di xaaraat nag yeneen projet yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar fii si kanam. Xanaa kay li ñuy waxaat kay mooy ñu tali yi nañ si boole rek li nga xamante ni mooy assainissement, pour ndox mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mën nañ ko drainer ba nga xamante ni du sonal population yi nga xamante ni dañ nekk à côté quoi.
Maa ngi ñaan yaa ñu eggale ko si jàmm ak salaam, ba nga xam ne yoon bi kenn ku ne dina mën a aw sa yoon ba gis sa bopp. Ñi ñaan nag Sëñ Fallou oyofal ko ba mu oyof, lépp mu sedd guy de glace te mu bañ a tàgg. Loolu daal laa gis si mbir mi. Kii la mu daay géeyeen. Waaw, mooy kii Médina Tour daal, Médina Tour. Ah, tali bi de na ma ko gisee, ah, bëgg rek laa si gis, mbégte rek laa si gis. Waaw, ndax yàgg dañ ko préféré bu def ko, waaye nag mu ngi lu jot, li ñuy wax ni lu jot rek yomb. Ah, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na egg ak jàmm. Waaw, Yàlla na egg ak jàmm. Ah, Malick Fall, ah, ñu ngi koy, ñun dañu yàgg a soxla woon si moom. Day doog a agsi si ñun nag, xëy na comme agsi na si ñun te mu si ñu mbokk. Ah, ñu ngi ñaan réew kii li tali yi muy defar, ñu ngi koy ñaanal mais maire bi Yàlla na jëm kanam te mu bañ a daar.
Dañuy wax tali bi moom, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nañ ci trop, parce que fii nii suuf si bëri woon na, et puis boo jëloon moto pour ñëw fi sax nga ne problème nga am, sinon dañ lay fayeeku lu cher, wala gars yi dañ naan foofu suuf si dafa bëri, mooy loolu. Te bi wóorul sax nga ma suuf si nga yor moto ji daw, mooy loolu, ay risques yu bëri ñoo ngi ci. Xam nga, vraiment lii ñoo ngi rafetlu daal, mais bu gënoon continuer tamit ba egg tali bale wala boog ñu kii intersection bi, loolu tamit lu ñu gën a loolu la woon. Dafa Yàlla ñoo ngi koy rafetlu, mais nag liggéey bi moom xaw na xaw kii na gaaw na moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que depuis biñ ko commencé nii ay quelques semaines la rek, mais gis nañ li liggéey bi démarré na bu baax a baax. Vraiment ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Malick Fall nag ñoo ngi koy sant vraiment, parce que lii moom yàgg nañ koo soxla, yàgg nañ kaa bëgg ci koñ bi.
Mbokk yi, ñun ñu dëkk ci quartier bi Ndiourbel mbokk yi, di kontaan lool di li maire di liggéey ci dëkk bi. Waaye li ñu xaw a jaaxal mooy arrêt bi, parce que depuis 10 jours gars yi xëyatuñu. Wax dëgg Yàlla, sunu kër yi gis ngeen molon yi niñ ko encombré. Suñu sañoon daal ñu gaaw ci liggéey bi, defaral ñu ko. Wax dëgg Yàlla, ñu kontaan si lool. Kontaan nañ ci vraiment ci projet bi, kontaan nañ ci liggéey bi, waaye daal ni mu xaw a yéexe daal jaaxal nañu. Bu ñu sañoon daal, wax dëgg Yàlla, ñu dellu si waat liggéeyal ñu tali bi mu mot ak jàmm, ñu fekk ko ak jàmm. Jërëjëf, jërëjëf, merci maire, merci Diourbel, vive Diourbel. Bon, fii mooy Médina Toul, plus particulièrement quartier Ndiourbel Mbokki, tout juste ci wetu kër Serigne Ismaïla Diouf Nouroulaye. Bon, wax dëgg Yàlla, loolu yàgg naa fi lool, presque bu ma yeboo ne depuis à l'âge de 5 ans fii laa nekk ba nii ma nekk, baa ngi weesu kapp 50 nangam. Mais wax dëgg Yàlla, surprise la nag. Bon, xëy na nag évolution moo ko indi, mais wax dëgg Yàlla kontaan nañ si trop, kontaan nañ si trop. Bu ñu sañoon daal ñu gaaw ci mu yegg ak. Le maire Malick Fall, xanaa di ko encourager rek ci liggéey yi, projet yi mu def Diourbel, mu mot ak jàmm, ñu fekkee ko ak jàmm, surtout sunu koñ bii daal, wax dëgg Yàlla soxla nañ ko trop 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 trop.
Ndax fii mu ne fii da doon taa, suñu sareet yi buñ fi jaaree di tooyal nit ñi, te tey fii jàmm ak salaam rek moo fiy xew fi mu ne. Ñu kontaan ci lool. Bu ñu jógee tee tool jaar fekk suñu sareet, suñuy dem marché jaar fekk suñuy sareet, suñu amee ay gan bu ñu yoree taxi fii la ñu mën a jaar. Da nga doon jaar sa taxi fee mu suux, wala nga yore sa camion suuf mu suux, te loolu yëpp Yàlla dindi na ko fi. Ma leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Déedéet, xalaatuma ko woon moom. Fii kay mosuñoo xalaat ni dara dina fi jaar.
Ndax fii ay guy la defoon ak i daqaar. Waaw, suñu borom kër, suñu goro moom moo moon kër gi, mooy kër gi, kër gu mag la woon. Borom dëkk bi moom seen ngeen fañ ko rob foofu, moo yore kii carrelage boobu ci biir armeel yi, moo moomoon dëkk bi. Waaye mosu ñoo xam ne fii tali dina fi mos a jaar moom. Xanaa lu Yàlla defar la rek mu jaar fi. Ñu sant leen ci lool ci barke Sëñ Tuuba. Fii mooy Njurbel Mbokki, waaw, kër Ndooba Fay. Maa kontaan ci maire Malick Fall. Malick Fall sama càmmiñ la, ñoo dëkk Kër Yelli. Dama sëy si fii rek, waaye Kër Yelli laa yaru, Ngoogol foofu laa yaru. Malick Fall dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ay fanam, yokkal ko xiiwal ak wër ak wërle. Kontaan nañ ci moom torop ci lii mu ñu defal. Waaw, dañ ko ciy sant bu baax nag.
Voilà, merci beaucoup. Donc maa ngi tudd Thiekoura Sène, di adjoint au maire chargé de la jeunesse, sport et loisirs. Donc ñu ñëw fi tey ci turu monsieur le maire Malick Fall, di maire dëkk bi, ñëw fi ci turu bureau municipal bi, ñëw fi ci turu bépp citoyen diourbellois. Donc ñu defoon tey benn tournée par rapport aux travaux yi nga xam ne nii commencé nañ ko ci dëkk bi, ndax ku ne xam na ni bi élection législative yi di wàcc, le président de la République dafa recevoir le maire Malick Fall, waxati ko ne ko li nga bëgg, mu ne ko pour lépp loo xam ne war nañ koo mën a def Diourbel ñu def ko. Ci la ñu am 28 kilomètres de route. Donc mu nekk loo xam ne nii Diourbel waa yëpp ñu ngi ko doon xaar. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nit moom lu mu def mu sotti dafa neex Yàlla. Ñu ciy sant Yàlla, di ci sant population bu Diourbel, di ci sant courage politique ak ouverture bi ak dynamisme bi ak ambition bi nga xam ne le maire Malick Fall am na ko. Ñu ñëwoon tey ci commencé ci tali bi aw ci pharmacie Camara, docteur Camara, mooy contournement bi nga xam ne au niveau de l'hôpital, képp bépp passager boo xam ne nii yab nañ ko ci ambulance bi mu waroon a jaar marché muy am retard, mun nañu contourner dem aw ci Grand Diourbel, mën a gaaw le plus rapidement possible pour mun a yóbbu malade boobu. Mu nekk tali boo xam ne tali bu am solo la. Ñu jóge foofu noonu ñëw tali bi nekk Mbudaay, population bi ñu rafetlu ko trop. Ñu ñëw fii tey ci tali bi Diourbel Mbukki, di kër sëñ Ismaïla Diouf Nouroula, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, di sant bu baax population bi, di wax ne affaire yi des na 28 kilomètres la. War nañu dem Kër Cheikh, war nañu dem Cheikh Anta, commencé jëm ci tali bi sëñ Lamp Mbacke, tali bi jógee Kër Baye Laay jëm Pikine, jëm ci quartier yëpp, ñëpp dinañ ci gis seen bopp incha Allah. Di wax ne rek c'est dans l'union la ñu mën a am li ñu bëgg. Diourbel dañuy lancer appel à tout un chacun ñu am unité, ñu xam ne mënuñu am lu ëpp dëkk bi, mënuñu def lu ëpp dëkk bi, te dëkk bi dafa tardé woon. Le maire Malick Fall ñëw ànd ak bureau municipal bi, ànd ak population Diourbel, ñu gëm politique de gëm sa bopp bi ñuy doxal, ñu ànd ko ñun ba tey jii nii lu baree bari ci ay réalisation mu am au niveau de Diourbel. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla aussi li ñu tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim ñu yeggali ko ci alhamdulilahi rabil alamin, Diourbel waay yëpp gis ci seen bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.